Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñi ngi fii ci kër Serigne Ousseynou Niass. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xeyru xalqillah, ñu ngi leen di ndokkeel. Gannaaw buñ ndokkeelee suñ bopp ci weer wi nga xam ne mooy weer yonent Yàlla Muhammad, di weeri Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, nga xam ne bi weer wi fenkaan ci jamono ji mu daan fekk muy dund, daf daan ndokkeel boppam di wax naan: hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci kër Cheikh Ousseynou Aboubacar Abdullahi Niass. Jaame Yàlla yaa ngi nii, façon nit bu nekk, Awsa, Yoruba, Olof, ñëpp ñi ngi fi dajee ñëw di ziyaare si, di tëbb ci moom. Ku nekk xam na ni mu jëmee ci xadara si Mawlana Cheikh al Islam Haaji Ibrahim Niass bi. Bu nekkoon ne xadara bi tant la, mbaar la, mën nañoo wax ne ci poto yi la bokk wala ci pilier yi nga xam ne buñ ko dindee tant bi yëg na dara am na lu ci manqué. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi, yàgg tëbb nit ñi, jëlee nit ñi di leen yóbbu ci péeb sell ba di leen indi. Ñu ngi leen di jox sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kenn soxla ci kenn ci boo amee soxla kenn du ko yëg, kooku kenn la. Alaaji Abdoulaye, gàmm gi taw bi yàqee mbaar mi xatam, xaw ma fàttaliku ngeen ko am déet. Ñaareelu gàmm gi ci 3 heures de matin daf maa xoo ci nelaw. Ma ne ko kan la? Mu ne ma man la Alaaji Abdoulaye. Ah, xam ne woo sama baat? Ma ne ko déedéet, dama xëy ci nelaw. Mu ne ma dama xam ñaari soxla, bëgg nga ñaanal ma ko Yàlla ci barke Baay, Yàlla faj soxla yooyu. Ma ne ko ban ak ban la? Mu ne ma sama yaram yi na sedd ndax ma mën a gàmmu ca bu taw bi yàq mbaar mi comme ni mu ko defoon daaw. Bu taxuloo nag Abdul Qadir bu Gaana, kon ambassadeur Chine bi, ventilateur bi dana dal ci koom. Ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla bu taw bi yàq mbaar mi, ci it sama yaram yi na sedd ndax ma mën a gàmmu. Ma ne ko bul coupé téléphone bi, négal ba ma tàggoo Ousseynou, su ma ci bokkee dana taw da nga xopp. Mu ne ma baat boobu doy na, négal ba ma tàggoo Ousseynou. Waaw, mu ne ma baat boobu doy na. Ma nelawaat. Bi ma nelawaatee gént gis coobare Yàlla gi, du xam ngeen ki may wax de, maa tey Yàlla gi. Ma gént gis ko, mi ngi sol benn jàllaabe bu marocain, diggante kër gi mu ne ak mbaar mi paase wut 20 mètre rek juróom. Barke Alxuraan, barke Baay. Ma agsi rek dal di nuyoo, mu ne ma kan la? Ma ne ko man la Ousseynou. Mu ne ma, ma ne ko bi nga fi jógee ba léegi ci yow la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la ñuy war, ci la ñuy wodd. Dal di sikkar suñ sikkar jës ba gañ sikkaroon ca faylub ñaareel ba, ba muy bind ca lal ba, ba dam lal ba damm, mu rooti lu néeg ba. Keroog mi dina lépp ngi sikkar ak micro bi. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, ca kaw. Mu jóg toog ci kaw lal bi, na xamul benn mbindeef buy jëriñu ci Yàlla ci doon ne dafa jaar ci jaam boxaa bu bi. Ma xeew bis muy bisab gàmmu bi, ñun ne ci ak taw yeex ak melax yeeg dënnu yi ba dem ci reeru gouverneur bi Bokar Diallo ak Assane Diop ministre ak Ibrahima Ndaw boobu mi ngi seleen rek ak gannaaw sëy mi ngi dënnu di melax.
Ay Abdul gouverneur gestu ay Abdoulaye na ko tee ñoo dem Samba Dokumes, bu taw bi ñëwee reer yi dana yàqu. Ay Abdoulaye gestu ma na ma loo ci xam, ma ne ko koo xoona yow du man ca ko koy taw, parce que dama ne la woon negal ba ma tàggoog Ousseynou, dama ne la woon negal ba ma tàggoog Ousseynou, su ma ci bokkee dana taw da nga xopp. Ka waxoon na yow nag du man ca koo koy taw. Mun a bokkal nañ toog ñu ne ci melax ak dënd yi ba reer ba pare tawut. Ñu ñëw ci gàmmu gi ba bët set ak dënd yi ak melax yi tawut. Ba ca gannaaw ëllëg si, ba ca gannaawaatee ëllëg sa, mu yebal Faarox doomam jox ko 4000 ne ko demal jox ko sa papa Ousseynou mu bàyyi taw bi, damay dem Taïba. Direct ngoog. Googu ñaan damay wax ne man dana am ñaari ñaan, benn bi am na incha Allah, benn bi amul incha Allah. Bi amul incha Allah nag laa leen bàyyi, jóg leen dem. Te danga fa yàgg incha Allah. Waaw, waaw, waaw. Xees na Yàlla moom dogal.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله، الله.
Xel mu bind malaaka jox ko xel ca joxu ko bànneex. Ci ñetti mbindeef yi la Yàlla am: doomu aadama ak bàyyi ma mag mboolem dund di ak malaaka. Malaaka mat rek ci la ko Yàlla bind, xel la ko jox waaye joxu ko bànneex, du sëy. Doom aadama xel ak bànneex la Yàlla dajale ci moom. Bàyyi ma xel rek, bànneex rek la am, xamut xel. Moo tax doomu aadama moom rek moom mën a nekk di gën ji mbindeef yenn temps yi, muy kiis ji mbindeef bu àggee ci maqaama bàyyi ma yi di lekk ka naan ka sëy ka nelaw, muy kiis ji mbindeef. Bu àggee ci maqaama malaaka yi nag di gën ji mbindeef, du man lu dul di jaamu Yàlla, di topp Yàlla. Ñun nag, ñun taalibey Baay yi, ñun passé nañ foofu. Ñun xàgg nañ ci ne bu ñuy topp Yàlla dañ koy dimbandikoo. Ci loolu néew na ci jullit bi Yàlla may ko ko. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla daal la ñuy jaamu, yow Yàlla daal la ñuy dimbandikoo. Dimbandikoo Yàlla nag, jaamu Yàlla nag, dimbalikoo ko ci jaamu gi nga koy jaamu. Xam na ci taalibey Baay yoo xam ne ñi ngi topp Yàlla di ko jaamu ca ragal safara taxut, ñi ngi topp Yàlla di ko jaamu ca yaakaar aljanna xamut, parce que ñoom ñi ngi jaamu Yàlla waaye ñoom newuñ fa sax bay jëf-jëf ji wala ñuy wax wax ji. Moo tax bàyyi na sariyaatu ci ñaari baat la ko Yàlla tënk: def ak bàyyi ci wax ak jëf. Sariyaatu lépp a ngo, jarul sax jàngi téere yi. Def ak bàyyi ci wax ak jëf, sariyaatu lépp a ngo. Ca it ñaari mbindeef la Yàlla xeebal ci mbindeef yi, kii di xëccee ndeyjoor muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kii di xëccee càmmooy muy Iblis.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.